Coow ci làmb ñëw ci làmb, parce que Mbaye Diop Safara, koo xam-xam ko ci làmb. Mbaye Diop Safara, làmb jamono yii ñu génn amoon na coow, parce que ñun li ma doon wax rek, ñun bu ñu nekkee ci màggal Touba, dañuy dëgmal màggal gi rek. Xam ne moom mooy suñu yitte, moom moo ñu ñor.
Serigne Touba ay mu jullit pire dëkk.
Waaw, ay jullit lañ, ay murit lañ, parce que li réew mi loolu moo fi ne. Maam Limaamu Laay moo fi ne, Bu Kunta Njaasaan, Seexul Xaddim, ah, Maam Baye Niass, ñooñu ñoo fi ne. À ce moment ñi ngi waajal gàmmu Seexu Tijaan, Serigne Babacar, ñooñu ñoo fi ne. Moo tax réew mi lu baax rek moo fi am. Fii Sénégal day yàgg rek, mais du nërmeelu, lu baax rek la ñuy am.
Ba ci tarixa diine yi. Mécontent yi nga xam ne lobby formation yi ñoo leen ngemb. Ñuy jaxase suñu diine bi, nañ ko baax. Doomee xam nga kañ laa pare ci diine, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk. Man suma yaay famille Tidiane lañ. Suma papa famille Murid lañ. Man ak ñoom ay doom bàjjan ak ay doom nijaay lañ. Damay mbalaganteeg ñoom.
Dëgg la.
Parce que Serigne Bamba dama ñu ñëw, man leen te ngeen ne ñëw ci murid gi, bañ a sonal seen bopp. Ñu ne ma yow nekkal si li nga ne, bàyyi ñu ne ci li ne. Dafa neex. Barki Serigne Touba Mbacke bi ma àndeek sama benn copain gendarme, di ko nuyu au passage. Mu yóbbu ma daaray kaamil. Dañoo ak si tag, mu joxoñ ma tableau bi. Na ma xoolal Serigne Touba ak Serigne Babacar Seck, Maam Maodo fi ñu bokkee. Ma ne kon lii difficulté yi ci gars yi di dund ak waxante bi nii, lan moo ko fi def? Kon nga xam ne saay-saay yi lu ñaaw lay xalaat di ko wax ngir yàq xel. Ñun ñoo bokk ndey, ñun ñoo bokk baay, muy murit bi, muy taay tiijaan bi, muy laayeen bi, muy xaare, muy xaadar bi, ah, muy ñaseen bi, ñun ñëpp benn la. Man j'adore tous les religions. Man polyvalent laa, man fu ma ci fekk da ngay yaakaar ne fa laa bokk. Barki Serigne Touba, parce que nit ku dëgg mooy doxalee noonu. Ñun ñëpp ñoo yem fa Yàlla. Te ñun ñëpp alxuraan la ñuy suivre. Te ñun ñëpp alxuraan la ñuy tari bu ñuy julli. Kon luy problème bi?
Lenn. Zéro.
Waaye gars yi, delloo si leen xel waay, ñun ñoo bokk ndey, ñun ñoo bokk baay. Ñun ñooy demalante, ñun ñooy dimbalante. Almeeru murid da nga koo gis. Almeeru Tijaan da nga koo gis. Almeeru Laayeen da nga koo gis.
Amul.
Almeeru Ñaseen da nga koo gis.
Amul.
Ñun ñëpp ñoo yem fa Yàlla.
Lépp benn la.
Nañ ko dund mu naas, bañ a xajal kenn suñu biir.
Noonu la demee.
Nice.
Noonu la demee gars yi, mais coow làmb, yàqante bi, coow li làmb jékki-jékki rek am benn coow loo xam ne xamewuñ ko làmb. Gars yi jékki-jékki ay vidéo yu kenn gisul, vidéo yoo xam ne nit ñi ñi ngi ciy wax, kenn mënu laa wax ni vidéo yi nii la mel. Te benn nit boo xam ne mi ngi Europe moom moo ko souligné, waa làmb di ci wax. Mbaye Diop booba léegi gisuñu ci mu def ci communication, xëy na lii lañ doon xaar. Loolu bi nga ko déggee, noo ko jàngatee ci ay ñoo xam ne dañ ciy tudd ay mbër, tudd ci ay manager, tudd ci ay promoteur, tudd ci ay journaliste reporter, noo ko jàngatee en tant que lutteur nekk ci làmb?
Fallou.
Waaw.
Dugg nga ci point boo xamante ne nii dafa am lu ndaw lu mu ci bëgg a révéler. Première chose ki ma njëkk a waxal mooy coach Bakary. Grand bu ma fonk la, grand bu ma naw la, grand bu ma respecté la, ndax dafa ñëw am lu mu révélé ci làmb. Mais ngelawaay grand bul yàq loolu. Parce que ah, man de ma part personnelle, man Mbaye Diop Safara dama ko naw. Parce que bitim réew la ne. Mais buuxante na révélé ci làmb ba ñu reconnaître ko.
Ba bokk.
Kon ngelawaay suturwaalal waa làmb. Li dal ñeneen ñi bu mu la dal yow, bu la kenn sakkatoo, bu la kenn xaxatal, bu la kenn dugal ci lobby yi nii. Gën ngeen nit sutura ci Yàlla sunu borom lañ ko taamoo, mais nit ku ne yaa koy sakkal sa bopp, yaa koy sakkul sa bopp. Te bis dina ñëw ngay wili pande nit di weer nit. Yow dañ lay expose nii dans l'écran, ñëpp di la seen. Du yow du man, lu sunu borom di dogal la. Parce que Yàlla sunu borom lépp lu mu sakk ba ne aadama la ci gën a fonk, moom la ci gën a bëgg. Kon nga la waay nit nitay garabam, nañ leen suturaalante. Mohamed, comme li may wax léegi, fii ku nekk nit nga. Ku nekk da ngay dund li ngay yëg. Fii ku fi dund li ngay yëg, ku ne doo nit, yoroo xol. Mais dafa di nag sutura dafa baax. Gis nga nit bànneex ak cofeel gum la dugal ci xët-xët goo xam ne doo contrôler sa bopp. Parce que sutura dafa baax ci lépp lu nit di dund. Dal. Gis nga boo nee tekk-tekk wala yoon. Mais boo àndeek dal say mbir day baax, doo def lu nit ñi di xeebee. Doo def lu ñuy wili pande, doo def lu ñuy pose dans l'écran nit ñi di ko xool di ko gis. Loolu nag borom xele laa ciy waxal. Bànneex ak mbégte ak plaisir bu mu la jaral ngay bañ a contrôler sa bopp. Parce que fii àdduna la. Seede Yàlla. Fii ku fi dundul bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi. Fii ku fi dundul lu fës na ñi di ko gis. Yaa ngi dund loo xamante ne nii ci suuf nga ko def.
Kon ñun ñoo war a mën a suturalante. Ñun ñoo war a mën a sàngante sutura. Xam nga, ñun ñoo war a mën a couvrirante suñu biir. Àdduna amul solo. Te gis nga nit yàlla sëgëm yàlla mi ñu sàkk moo sàkk banne aadama teg ko ci kaw. Kon doomu aadama bi nga xamante ni yàlla moo la fi wàccee, war nga mën a suturaal sa moroomu nit. Yee kon su Bakary, man sa rakk laa, sa doom laa, sa jarbaat laa. Xëy na nag xamante wuñ, xëy na nag xamante wuñ, mais ku la estimé laa, ku la bëgg laa. Parce que man j'adore le sport professionnel, te dama la gis ngay def MMA, lu ma bëgg. Ma gis li nga ci révélé ba tey yàlla def la, xam nga, nga doon champion international. Teg si yor école garde rapproché. Man mi di wax ak moom, dama def sama formation. Bugguma ko woon wax sax.
Formation garde rapproché.
Mais gis nga ma, maa ngi ak suma carte professionnelle. Maa ngi ak suma diplôme. Mais man fusuluma dara. Ñoddiwuma dara, wanewuma dara. Parce que gis nga dynamique bi boo si nekkee, homme de tenue waru la fekk ci lum lay xeebee.
Dëgg la.
Waruñ la fekk si looy ñàkkale sa bopp fayda. Undo saam nga. Maa ngi job sama job, mais kenn xamalu ma. Mais gis nga école bii nga yor rek. Bul fàtte ne ñi ngi ci yor, di leen tàggat, di leen defar formation. Lépp looy def dañ koy jàngaat ci yow. Garaa nga bàyyiwaat loolu xel. Ma lay ñaan nag yàlla taxa mënul lu ma la dara, yoruma lu ma la defal. Mais sama kàddu laa am. Dellul dëppaat, delluwaat sa bopp, nga continuer li nga newoon. Ndax say soppe. Nice.
Waa làmb ñu nekk ci làmb dooleel mbir moomu, loo leen di wax ñu nekk ci làmb xam ne chaque jour ñoom ñu ngi doon wax ci loolu, di wax ni am na, gis nañ ko, te finalement mesure ba léegi ba nii may wax ak Mbaye Diop Safara, kenn gisul vidéo.
Parce que xam nga lu tax? Fallou, gis nga bul dégg tëll rek na bal tàkk na. Gis nga prank ni mu amee. Simulation vidéo noonu la amee.
Bad buzz.
Bad buzz, jékki-jékki lekk révélé dara. Ne gis naa lii, diw ak diw ñoo ci ne. Wala nga ne diw ak diw mi ci ne ay kàngam, ay borom mi daraja lañ Sénégal. Noppay déglu. Te bu dégloo ci xel la jëm. Xel day commencé ñaaw. Da ngay xalaat ne yow xam naa nit ku baax ku ne ca làmb. Xam naa mbër bu mag bu ma dëkkal, est-ce que bokku ci? Léegi ku ne day des. Wax ji day tas. Ah, sa mbër mi baa bokku ci.
Xel di daw.
Man mi doon mbër nit dajeeg man mbër li may dégg baa bokkoo ci. Ah, mbër li may dégg baa bokkoo ci. Léegi day daj àdduna. Coow loolu noonu, visibilité bi ci ne. Xam nga abonnement yi.
Parce que dañoo dem bu tudd ci ay tur.
Communication yi ci ne.
Dem ba tudd ci ay tur.
Mi ngi noonu. Mais na gars yi delloo si waat seen xel. Prank yàgg na ci dëkk bi de.
Gor kenn du ko yàq, Mbaye.
Mi ngi noonu, te prank dafa bëri ay façon nag. Yee. Même bu dee am na yàllaa xam. Mais ñi ko dund. Ah, suba bu mu leen dalaat, nañ delloo si waat seen xel. Fallou. Fii àdduna la. Nit ku nekk nit nga. Segam xorom ngay lekk muy neex, ngay ñam suukar ci ndox. Ndax café muy neex. Ndax soow muy neex, ndax meew muy neex. Waxuma la ak loolu ngay lekk mu am fu muy dajaloo, nga doon nit. Di seetaan image, di ko gis. Di janoog jigéen, yàlla boole koog ñun, ñu sàkkee leen suñu faaru càmmoñ bii. Ñuy yëgante, di xoolante, di bëggante, di sentirante. Nga la waay ko ciy def ci nag sudul noonu sax na doon sutura. Nice. Sutura moo ëmb lépp.
Noonu la demee.
Sutura moo lal lépp. Te ku sàkk sutura, suturaal sa bopp, suñu borom sàngalam balaa nu sutura.
Noonu la demee.
Kenn du ko muri.
Macha Allah.
Noonu la demee.
Noonu la demee. Mbaye Diop ak làmbu, fan lañ koy xaar nag? Saison bi tëj na, instant bi nii ñu ngi soulagé gars yi, ñii ñu ngi hivernalu. Mbaye Diop lan lay wax ay supporters am?
Waaw, di leen wax ñu xaar rek te xam ne seen mbër dëppul, dawul, daayiwul. Bàyyi mbenn, man dimanche sax damaa entraîné, parce que samedi laa jóge Touba. Xam nga, ñëw entraîné samedi bi, ma accès guddi gi, entraîné dimanche bi, démb lundi bi ma xëyaat teg ko ci. Man entraînement laa am, man entraînement laa gëm, entraînement laay dund. Parce que munu may woote dara ba samay nit fekkuma ci, ma ciy wone ñàkk fayda wala yaa fuus. Dama ciy ne sunu borom nag mooy ñëw ak nu ko neexee. Mais man lii sama wareef ci làmb muy entraînement, dencu nekk sama bopp laa séq ak sumay supporter. Xam nga, di lancer message na ku ci mel ni Baye Ndiaye Alburax production. Xam nga, di ko wax ne man sa rakk laa, sa jarbaat laa, sa doom laa. Xam nga, man géejawaay laa dëkk te làmb laa gëm, làmb laa am, làmb laay dund. Di ko lancer waat Pam Mama, l'autre grand frère.
Mama Fall.
Ku ma bëgg, ku ma sopp ndax ay qualité am, sama douanier boobu.
Waaw, di ko wax na wax ak gars yi parce que bëre jot na, làmb jot na. Man làmb laa am. Man mënu ma jéggaane leneen du làmb, ndax ci famille làmb laa juddu. Te damaa ñëw marqué suma empreinte ci làmb. Di bëggee ku ci mel ne Sall Ngaari borom Kore, doomu nday Baye Ndiaye, jeune mara boobu, Sall Ngaari borom Kore, borom oto yi, maa ngi lay ziar, la jox sa wàccuwaay. Di bëggee ku ci mel ne risque, xam nga, Nomba Sadibou, Omar Sow, sama douanier yooyu noonu, ñoom aada, xam nga, ay ñoom Norbert, maa ngi leen di bëggee. Xam nga, ku ci mel ni ñoom Assane, maa ngi leen di bëggee. Ku ci mel ni aada borom Ziguinchor, maa ngi koy bëggee, sama homme de tenue yooyu. Di bëggee kenn ci man tamit, ku sës si man, suma grand frère, ku ma bëgg, ku may safoo, di ma ndamoo, di ma tiitaroo, As Malick Messi Mbaye ak doomu ndayam Fallou Anne, monsieur le maire, suñu futur maire boobu, maa ngi koy bëggee.
Macha Allah.
Di bëggee Mbaye Diop, sama turandoo. Di bëggee tund Géejawaay gi yëpp. Di bëggee kenn ci man tamit, sama fils, suma rakk, suma xarit, ñu koy wax Jag Boor, borom marché port, borom marché poisson port, maa ngi koy bëggee. Di bëggee ñoom Karba, mafia Zarzar bi, mafia Jaxaay suuf poste courant, xam nga, waa mafia Jaxaay kaw café ga, waa amoo siis, waa rond point, xam nga, waa poste courant Abu Café, xam nga, waa garage saret, tund Géejawaay gi yëpp. Képp kuy bëggee Mbaye Diop Safara, maa ngi lay ziar, jox sa wàccuwaay. Di bëggee Xaadim, su ma tëgg bi, ah, waa Bamba Design, lépp lu ma takk moo ko defar, ak Saaliw ak Gaawaan, ñooñu laay toogal, ñooñu su may grand lañ, su may xarit lañ.
Macha Allah.
Xam nga, seen bopp lañ ma jàppee, xooluñu suma âge. Man ak ñoom ñooy ay morom, ñooy demlante, di dikkalante, di deflante, di dimbalante, di dimbalante si dooley poos ak ci wax ak ci xam-xam. Waaw, di leen wax Fallou, Saliou, Bamba, Gaawaan, maa leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bëggee, di bëggee monde entier, travers l'extérieur. Képp koo xamante ne ni yaa ngi Europe ba di bëggee Mbaye Diop, sa loxo di agsi ak ñi seen loxo agsi wul, seen kàddu du agsi, ñëpp maa ngi leen di ziar. Di bëggee Abdou Ndiaye, sama benn copain, mi ngi ba Italie.
Macha Allah.
Maa ngi koy bëggee waat.
Macha Allah, dama bëgg nga bëggeel ma kenn koo xam ne kenn la, muy Xalil.
Xalil.
Borom Diamond Choose Colobane la.
Xalil Colobane, borom Diamond Choose.
Waaw.
Jàmbaar a ngi nii, champion wa ngi nii.
Waaw.
Ci ay circonstances yu xat lañ dajee man ak moom. Mais reconnaître na ma foofu, ma reconnaître kooku.
Waaw.
Di ko wax grand.
Waaw.
Dundal de, bu la kenn teree dund sa dund. Kuy la teree dund dundam bu ne mi ngi dund sa dund.
Noonu la demee.
Yow liggéey nga xam, liggéey nga am, liggéey nga gëm. Te fësal nga ko, wane nga ko ba gaay naw la ci. Nga la waay bu ko bàyyi, li nga jàpp mel ni bu ko bàyyi jig na la.
Noonu la demee.
Noonu la demee.
Mbaye Diop, bëgg naa ci.
Dàll bu rafet ko bëgg.
Waaw.
Damal Diamond Choose.
Barki sëñ Ba.
Xaaf bu nice.
Waaw.
Tës bu nice.
Waaw.
Pàcc bu nice.
Mooy yëngal.
Colobane lay xewee ah.
Noonu la demee.
Nice, noonu la Maa la gën a bëgg.
Bëgg naa ci yow. Sama waa ji.
Fallou, yow sama sëriñ nga.
Waaw.
Maa lay bëggee, di bëggee Jo sa caméraman.
Waaw.
Di leen ñaanal Yàlla suñu borom. Waaw, yàgg wér ak xéewal, ndax ci la lépp xaj.
Amiin.
Te suñu xéewal suñu borom yi boo agsee ci sama côté di ngeen ci yëg seen bopp.
Noonu la demee.
Mais du ma wax lépp parce que digge bor la te ñàkk koo jëfee war la.
Yow ñoo far.
Mais bu agsee ak jàmm, ngeen xam ne man su may nit a ngi ci biir.
Ñoo far. Yow ñoo ànd ci lépp, kër gi sa kër la.
Serigne Bamba, noonu la demee nag.
Yow ñoo ànd ci lépp.
Mais nice, man dama kontaan ci yéen.
Jaajëf.
Te lii nag yéen rek ko am de.
Non, yow sa kër gi sa kër.
Man la lu nii nga woo ma, ma bàyyi li may def ñëw. Parce que yéen a ma wan loolu.
Waaw.
Yee, parce que gis nga nit ki su la wanee yar, teggin ak yëg-yëg, man woo bi nga may woo di man nemmeeku rek moo ma ëppal interview ñuy def.
Yow sama waay nga.
Moo tax man ki may yëg di ma woo di ma nemmeeku, damay xam ne kii boole na ma ci boppam. Foo ma wooyee dama lay wuy si, parce que yaa ngi may woo di yàq sa crédit. Non mbër gaay doyewu ma la dara, dama doon xool ndax yaa ngi ci jàmm rek. Gi nga nit noonu lañ koy téewee. Gi nga nit noonu lañ koy sàmmee.
Yow sama nit nga.
Gi nga nit noonu lay xamee ne kii boole na ma ci boppam. Gi nga nit noonu lay xamee ne kii kat maa ngi toog di dox ci xelam. Nice. Nga la waaye nañ bëggante, jàppante, soppante, ndax àdduna amul solo.
Jaajëf.
Te góor jàpp ci góor la ñu wax ah.
Waaw.
Noonu la demee.
Jaajëf.
Ñeneen ñi koy tricher nag, nañ ko baax.
Waaw. Nañ ko bàyyi.
Te xam ne nit nitay garabam, wëlbati ko doon posonam.
Noonu la
Bu leen nangoo doon posonu kenn, nangu leen doon garabu nit ki. Ndax bu dee ci xam-xam nga dolli ko xam-xam, bu jaaxlee nga waxtaan ak moom, xelal ko lu baax. Bu dee doolay poos nga defar ko te Yàlla rek tax, suñu borom da lay fay.
Jaajëf.
Nice.
Jaajëf, noonu la demee woon. Gars yi, wax naa leen ko. Fallou Tall la mooy yëngal. Wax naa leen ko, amul yooyu. Gis nga fii li fi am mooy job def sa poos wala job liggéey. Gis nga am na loo xamante ne si liggéey moo koy maye. Am na loo xamante ni job moo koy maye. Mbaye Diop alliance Safara, waaw, yaramam moo tàng. Bilaay, waaw, yaramam moo tàng. Eh eh.
Waaw, kooku mooy Mbaye Diop alias Safara. Xale la di espoir, gëm boppam, bokk ci làmb. Na ko gars yi bàyyi xel. Su bëree day neex, bu tuusee day neex. Xale yi ñoo koy laaj fu mu ne. Mu ngi nii, yéen a ko gisandoo. Jaajëf. Noonu la demee gars yi, ni mu leen ko waxee rek, liggéey def sa poos, liggéey. Gars, affaire yi kenn moomu ko, affaire yi liggéey la rek. Te instant bii nii ñu toll, dañoo toll ci moment liggéey. Bu ñu tollee ci moment liggéey, jëf fu mu nekk, wax amatu fa yoon, wax day xaar. Wax naa leen ko saa su ne, dañuy leen di déglu yéen ñi nga xam ne yéenay sunu ay téléspectateurs. Saa su ne dañ leen di bàyyi xel, saa su ne dañuy bëgg di communiquer ak yéen. Ba tax na li may wax rek, lu ngeen bëgg ci loolu la ñuy dox, lu ngeen bëgg loolu la ñuy dem jëlil leen ko, indil leen ko. Wax naa leen ko, saison bi day tëj, mais saison bi bu tëjee, ñun ak saison tijji la ñu yemale, dañuy liggéey. Parce que en ce moment bari na loo xamante ne war nañ ko révéler, bari na loo xamante ne si war nañ ko mën a génne, parce que ay ndaw lañ te ay ndaw rek ñoo nekk ci réew mi. En ce moment ndaw yi ñi ngi dund loo xamante ne si bëgg nañ ko génne, ñi ngi dund loo xamante ne si bëgg nañ ko fésal te amuñu fuñ ko mën a jaarale. Moo tax ñun nekkuñu fi pour benn côté, dañ fee nekk pour ñëpp. Lépp loo xam ne war nañ ko révéler, war nañ ko génne, dañ koy génne. Mbokk yi, fii ma ñëw tey nag, gis ngeen géej la. Nee nañ géej amul bànqaas, géej la. Géej li ñuy wax sànq ci mbëggeel, ñiy dund mbëggeel dañ fiy ñëw. Am na ñoo xam ne dañ fiy ñëw pour dindi seen stress, am na ñoo xam ne dañ fiy ñëw pour am na loo xam ne nekk na seen xol, mais bu ñu ñëwee ba jàkkaarloog ndox mi, mais lépp lu nekkoon ci ñoom day dañ, parce que ni ku nekk fa mu labee foofu moo xóot. Am na ñoo xam ne bu ñu tollee ci tolluwaay bi, il faut que ñu am lu ñu jël pour mu mën a génn seen bopp. Am na ñoo xam ne bu ñu tollee ci tolluwaay bi, faaw ñu ñëw jàkkaarloog ndox mi pour mën a am lu génn seen bopp. Moo tax tey ñu ñëw fi ànd fi ak sunu frère muy Mbaye Diop alliance Safara, waxtaan ak moom ci waxtaan bi nga xam ne yaatu na, waxtaan ak moom ci waxtaan bi nga xam ne lépp loo xam ne sénégalais yi ñu ngi koy dund, lépp loo xam ne jeunesse bi ñu ngi koy dund, ñu ñëw sequ ko ak moom. Mbokk yi, li ngeen gis, xale yi dañ ciy jël di dem mbënd mi, di dem Espagne. En ce moment boo xoolee avant ñuy màggali, am na yu dugg, am na ñoo xam ne dugguñu, mais ñoo ñëpp dañuy bëgg daan seen doole. Mbokk yi, ñoom ñëpp dañuy bëgg a dimbali ñi nga xam ne ñooy seen famille, parce que xale nekk ci kër day bëgg teral yaayam, day bëgg teral papaam, day bëgg satisfaire ñi nga xam ne ñooy ay famille. Moo tax ñu leen di jaral ñuy jël gaal gi di jaar ci géej gi. Waaye xam ngeen ne lii nga xam ne da nga koy xool ba fu sa bët yem, amul yemuwaay. Ku ciy jaar ku ne jàmbaar nga, ku ciy jaar ku ne am na loo xamante ne si bëgg nga ko teralee say njaboot, moo tax ngay jaar ci lii, waaye doonul lu leen gënal. Kon ñooñu nga xam ne ñoo ciy jaar, dañ leen di ñaanal ñi egg, suñu borom kàttanal leen, defal leen ñu am fa lépp loo xam ne moom lañ fa doon séentu. Ñi nga xam ne ñi ngi dem xamuñu, nekk ci yoon bi te eggaguñ, yàlla nañ yegg, parce que lépp loo gis rek jàmbaar moo koy def. Mbokk yi, loolu la leen Fallou Tall indiloon. Waaye Khalil Diamond Choose, maa ngi lay bëggee sama waa ji, kenn du yow. Maa ngi lay bëggee di la kontaane, di la wax ne yàlla na sa jàmm yàgg. Joo kenn du yow. Lépp loo leen gis rek Fallou Tall di ko def, xamal ne man ak moom ñoo ci communiqué, man ak moom ñoo ci déggoo, parce que équipe bi la ñooy ànd chaque jour di liggéey. Maa ngi koy béggee bu baax di ko kontaane. Noonu la demee woon mbokk yi, à travers Zarak Vision. Bégg naa ci gars yi ma doon topp yëpp, di leen kontaane, di leen wax ne ñun ak yéen la. Job rek def sa poche, jël ko jox leen. Joo jox naa la ko, nga defar ko ba mu baax, jox ko gars yi lay seetaan. Jaajëf gars yi.